Tey de même boo yeeyoon usine bi sax teewul di nga encaissé. Di la jaajëfal lu baax a baax Gaye, yow it am mbégte di ànd ak yow saa su waxtu bi jotee sur 313 digital. Juriste Gaye, di am mbégte encore une fois di ànd ak yow. Alors bu fekkee yemb na, mën nañ dugg ci li nga xam ne nag mooy dossier bi.
Ay ca dossier bi moom c'est vite fait. Alaaji Oustaz Modou Fall ak xale yi, ku leen di àtte?
Ah, pourtant yow laa bëggoon mandaté de.
Hein?
Yow de laa bëggoon mandaté.
Mandaté woo ma ndax woowoo ma.
Non, bu ma la woowul aussi man nante la. Xam naa ni foofu
Oustaz Modou Fall ak xale yi ñu ngi bëgg a toj réew mi.
Waaw, ku tooñ sax avant tout d'abord?
Hein?
Ku tooñ?
Oustaz Modou Fall a tooñ nag.
Moo tooñ.
Waaw, man xam nga ay nit boo leen di àtte, da ngay jaar ci digg ba wax ki tooñ. Yaa ngi dégg? Oustaz Modou Fall a tooñ. Laaj ma naka la Oustaz Modou Fall tooñee.
Nu mu tooñee?
Oustaz Modou Fall teg nañ ci émission boo xamante ne dañu ne émission bi Midi Plus la tudd. Pape Cheikh a koy animé. Émission bi amul politique. Léegi Midi Plus concept ba tamit guddi gi diine la ñuy waxtaanee. Dañ koy def nag utile et agréable, waxtaanee diine. Mais du tee du diine ak jamono de. Waxtaanee diine. Waaye Pape Cheikh da ciy cabaxal ay cabaxal. Mu neex, mooy def ko utile et agréable. Ba ñuy waxtaanee diine nag, Pape Cheikh voyagé. Oustaz jël diine bi tegee ko fële di waxtaanee xaw ma lan.
Ah, Pape Cheikh nekku fa.
Pape Cheikh nekk fa, moom kese fa ne. Léegi comme agréable ba nekk fa, diine war a ñëw. Dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Waaw, bu ñu ne utile et agréable, léegi agréable bi voyagé na. Utile baa fa ne. Kon utile bi kay na wax lu utile. Na nekk naan masala, aaya, hadis, bindum Serigne Touba, bindum Alaaji Malick, bindum Baye Niass, bindum nangam ak nangam, masala nangam, fatwa, def ay yëf. Looloo ko fa tegoon. Waaye boo bàyyee loolu yëpp di tudd ñi amul fukki dërëm ak ñi ñu nangam ak ñi ñu kiiw ak ñi ñu nangam, xam nga da ngay tooñ. Léegi nag c'est fait exprès. Oustaz Modou Fall tooñ gi moom moo ko tey, moo ko def exprès. Léegi nag lan la ci jublu woon nag? Xam naa peut-être lii la, waaye jublu ci lii ba exagération bi di ci am.
Ah, waxoon nañ de heure bu ko neexee la yëngal réseau.
Waaw, heure bu ko neexee. Man bu li mu def nii mën naa ko fi def léegi nii di. Waaye taluma ko parce que booy def, boo ko yëngalee, yëngal ko ci lu amal njariñ nit ñi. Xam nga yëngal gi mënoon na doon ci yëngalu masala nangam, aaya nangam, hadis nangam, wax benn aaya bu yéem nit ñi. Oustaz wax benn aaya bu yéem nit ñi, wax benn masala bu yéem nit ñi ba réew mi yëpp di ci def débat. Waaw, comme xam nga Cheikh Omar Diagne moom ni muy yëngalee. Day ñëw ne nangam ak nangam, histoire nangam ak nangam, bu ko defee boroom xam-xam yi génn. Waaye yow bu dee yow oustaz bi da ngay toog yëngal, mais xale yee lay tontu. Xam nga ne boobu du yëngal. Yëngal bi bu doon gën a neex nga yëngal ko ci sa yëngalu, nga yëngal ko ci sa domaine. Waaye nag Bamba Niass li muy wax maa ngi koy wax bu mu génnee audio.
Waaw, foofu sax.
Waaw, bu ñu génnee ay audio ak yooyu nañu yem rek ci tontonte. Yéen ak Modou Fall ay copain ak copine ngeen. Waaw, yemale leen ko ci loolu. Xam naa ne Pape Cheikh bu fa nekkul moo tax muy tooñ patriote yi, waaye Pape Cheikh bu fa nekkoon du ñemee tooñ patriote yi. Man nag maa ngi gën soo gëm nga patriote Pape Cheikh.
Pape Cheikh patriote la.
Waaw, moom mu bàyyi ba Pape Cheikh dem muy attaqué patriote yi. Waaye xamoon na ne Pape Cheikh bu fa nekkoon sañu koo def. Oustaz Modou Fall daal a ngi noonu. Waaye ñii nag temps yi montre Ousmane Sonko bi. Montre bi mu takk, ñu ne montre bi xaw ma ñaata million lay jar.
Waaye gis naa léegi, ah, jóge nañ ci montre, léegi ñu ngi si dàll.
Ñu ngi ci dàll yi.
Waaw.
Léegi montre Ousmane Sonko, Ousmane gaañi ne montre Ousmane Sonko bi xaw ma ñaata million lay jar. Ay patriote xaw ma
opposant.
Soppe Ousmane Sonko yi, waxuma opposant yi de. Waa ji ne montre Ousmane Sonko bi nangam lay jar. Xale bi naan ko Ousmane tooñ nga ma. Ñu ne montre bi 1 million lay jar, xaw ma 2 millions, xaw ma 3 millions. Xale bi naan ko Ousmane tooñ nga ma, lu tax jëndoo montre bu jar 10 millions ngay takk montre bu jar 3 millions? Ñee naan so Ousmane yaa ngi yàq sunu der nag.
Tooñ baaxul.
Yow fi réew mi toll ngay takk montre 1 million, yow montre 100 milliards nga waroon a takk. Dàll yi.
Waaw, daal yi ku si àbb sa morom.
Dàll yi ba Ousmane abal Jomaay ay dàll.
Dëgg la.
Man dama ko gis, ma ne lii du ma si wax tant que inspecteur ñëwul.
Ousmane ñaar la ci am. Mooy yi ñuul yi El Malick sol tey. Xaar mu yónnee bijou photo bi. Xaaral rek. Ousmane daali ñaari paire la ci am.
Léegi muy aale ku nekk.
Xaaral rek. Xam nga Jomaay ñaanoon na ko fi ay dàll. Bi mu demee nettali foofu. Bi mu demee gis xaw ma kan nee na Jomaay da koo gis rek ne ko sa dàll yi moom sa dàll yi rafet na, dama koy nangu.
Sa dàll yi waaw.
Dàll yaa ngi nii. Mais El Malick xaaral rek, El Malick yu noir la ci sol tey, yu noir.
Waaw, man daal ñaari peeram la yor di xool ku mu neex mu jox ko.
Ay waay, gisoon naa dàll, xaaral xaaral léegi ma gis dàll El Malick. Yow xaaral rek.
Parce que man bi ma ko gisee moom ku ci nekk naa ma ko àbbal sa morom.
Yow xaaral rek léegi ma nettali la kaa bi.
Ok, gaawal su ñëw wax ma lépp. Kii daf ko sol suba si, ci ngoon si kii sol ko dem arena.
Yow El Malick sol na ay yosam léegi. El Malick sol na si yu noir léegi moom tamit.
Très bien.
Léegi ça veut dire que ne ñoom ñetti ñëpp sol nañ dàll yi. El Malick moom nee na day jaay nandite génn gaam moom faaw mu ñëw moom bokk. Léegi Ousmane Sonko am ci dàll yi ñaari dàll, am ci bu noir, am ci bu blanc. Ousmane nag bu blanc bi bu mu ko solati. Bii mooy c'est 15e fois muy sol même dàll bi. Dàll bi moom la soloon Mbàkke. Bi mu solee jàllaabe bi. Dàll bii la soloon. Sol na ko, mais kii modeste na nag, mais buy sol dàll sax yoo xamante ne di ko sol, di ko solaat, di ko solaat. Na ko jéem a jaawale tuuti sax wala mu changer couleur yi, waaye jël même dàll bi sol na ko Mbàkke, sol na ko fii, sol na ko bii mooy 15e fois Ousmane di sol dàll yi. Léegi nag bi mu àbbee dàll bi Jomaay bi muy dem démb fële, xam nga Jomaay moom xamul ay yëfu nandite. Xam nga Jomaay du nandite. Jomaay booy njaga ñaaw la, xamut yooyu. Léegi bi mu demee ñu ne ko da ngay dem ci baal bi, dem ci basketteur yeeg affaire yooyu noonu, mu ne il faut mu sol lu xaw a fashion tuuti. Yaa ngi dégg, gisoo mu sol kab bi bind ci BDF. Sol yére kiiwam bi, pull sax la ko lañ ko bëggoon mu sol, waaye après mu ne non non, bàyyi ma sol lii, mais après mu ne faaw ma am ay dàllu nandite. Yaa ngi dégg, si la OPM procureur Ndoye moom xaw ma dafa na dem liggéeyi te bàyyi nit ñi foo. Xam nga Ibrahima Ndoye mën lépp def lépp baaxul.
Ah,
Ibrahima Ndoye mën lépp def lépp baaxul. Bàyyi nit ñi ñu foo, féexal seen xol tuuti, au lieu nga dem liggéey sa liggéey, dem jàpp bande yi fii ngay toog di seetaan télé yi di jàpp di nit ñi foo. Ma leeral ko ba mu leer.
Kon bàyyi nga ko xel. Yaa ngi wax maanaam la dëgg de.
Dégg nga Jomaay bi mu soloo ba pare mu ne day dem gisee ay kaanabaas ak yooyu, mu ne faaw ma ut dàllu nandite, faaw ma am dàllu nandite. Léegi nag ci la xool xool mu ne foofu ay dib nga fay dajeel, ay Yusufa, ay xabilaam, te foofu il faut nga soo yéree nandite. Mu OPM si la OPM ne ko PM amoo foofu dàllu nandite nga aal ma.
PM ni ko jaaral.
PM ne ko non, maa ngi lay yónnee dàll yi. Si la ko yónnee dàll yi. PM nag ba mu ko yónnee dàll yi, mënoon na ko yónnee yeneen dàllu nandite, moom tam benn dàllu nandite la am. Dàllu nandite bi sol na ko 15 fois. Léegi nag comme ñaar la ci amoon, El Malick moom tey yi yeewu suba mu jox ko bu noir bi. Léegi amatul ci dàll yi. PM nag bu solatee dàll bi xam ne nangu na yim joxoon Jomaay. Dégg nga bu ci solee bu noir wala mu sol ci bu blanc, xamal ne nangu na yim joxoon Jomaay wala Jomaay delloo na ko dàll yi.
Ah mais da nga ko abboon kay, abba delloo la.
Waaw, peut-être Jomaay delloo ko, waaye bu ma ko gisatee mu sol ko moom ci réew mi. Dàll yii nii dàllu nandite yi mooy seen dàllu nandite. Gars yi na dàll yi 1 million xaw ma nangam lay jar.
1 million 900.
Xale yi naan waroon na jar 2 millions, dàll yi 15 millions la waroon a jar. L'essentiel daal mu ngi noonu. Dàll yaa ngi ni, histoire dàll yi. Comme Jomaay dafa ne dafay dem ca baal ba, mu ne xaaral mu ut ay dàllu nandite.
Mais teewaayam ca baal ba aussi nekk na lu am solo.
Waaw, baal bi sax njëkk a am solo. Parce que bu ñu ne dañuy def basket, mais dañuy jël African League. Mooy talent yi nga xamante ne c'est des talents africains. Ñu push up leen ba ñu vraiment éclore sur le plan international, comme ni ko waa NBA di defee, comme ni ko ñeneen ak ñeneen di defee. Lu jara kii la. Mais Joms bi mu demee keroog si ngay xam ne président xale. Waaw, Joms bi mu demee ba toog ba civilisé, ba nangam def nii, gaaña na Jomaay mu jóg def nii.
Daje Kaana Baas, Kaana naan sama doom la Mariem. Daje du di gis ak Youssouf Habilaam ñëw naan ko président na nga def. Si ngay xam ne président xale. Li mu sol démb xale ko mën a sol. Li mu sol barki démb kon xale ko mën a sol. Waaw, parce que biir ba langul. Biir ba tuuruwul. Amul biir, deful yëpp, bu ko neexee sol dem dugg ci moroomu xaleem ya. Waaye bu nekkoon yeneen président duñ mun jaar ci buntu yi ndax biir baa nga ca kanam. Xam nga biir boo yoree biir nekku président. Te dem di seetaani basket. Tem gaañe di nangam ba ca nangam rek ñëw jël sa biir bi jaawale koog bal bi commencé def nii tung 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 di dem.
Jërëjëf Gaye.
Biiru président biñ basketee. Jom su béy bi président xale déggoon ma la wax de président bébé. Ah, dem na ci moroom yu bébé ñu toog foo kaf fooree siwli si xale ya solu ñëw ñu naan jom su mu naan nii laay lay la président bébé. Heureusement yàgg na noo dee ay président yu am ay 450 ans, président yu am 500 ans, ay président yu am 549 ans, ay mag yu am 409 ans, 526 ans, ñu koy jox ay président ci ay xale yu am ay 30 ans, 35 ans, 25 ans, 15 ans, 56 ans, 59 ans, 23 ans. Président yi di am 156 ans, 157 ans, 49 ans, ay président yu jëddu 1902 jamonoy guerre ba.
Très bien.
Ay ca doxalal.
Jërëjëf, merci beaucoup Vito. Jaajëfal bu baax a baax, di nuyu ñi nekk ci chat bi, ko ci mel ni Souleymane Ka, Mariama Sonko, ziar leen bu baax a baax. Fallou Diop maa ngi lay nuyu, Ami Diallo, di leen jaajëfal bu baax a baax. Kanji Mame Makhtar, Mame Dior Sissoko, nuyu nañ leen bu baax a baax. Fatou Kiné Ly Sey Fall, soldaaru Sonko, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak képp koo xam ne actuellement yaa ngi ñuy suivre en direct sur 313 digital. Alors Gaye, ca ginnaaw loolee.